Alaaji Lamine Samba. Lamine ba dernière génn bi mu génn def direct, nee na maa ngi ci ay jafe-jafe. C'est vrai, te jafe-jafe yi ki ma ko yóbbee mu ngi tudd Rokhaya Mass Ka. Nee na Rokhaya Mass jigéen la woon joo xam ne ñii ne nañ soxnaam la woon, boo xam ne jël na ci moom lu toll ci 17 millions.
Ku ko jël ci moom?
Ndaw Si, waaw, jabaru xaritam.
Jabaru xaritam.
Lamine Samba moo ko jël ci moom.
Moo ndaw si moo ko jël ci Lamine Samba, yóbbu xaalis bi tëdd ci. Lamine Samba nee na ba tey jotuma sama xaalis. Te Lamine ku ne xam na ko, day nekk ci opération tabaski yu bare, da ci nekk di liggéey, di ci góorgóorlu. Nee na loolu bokk na ci li ko teg coono jamono ji, maanaam jafe-jafe yu lay dund. Ñu bari ci Sénégalais yi naan est-ce que du xaalis boobu mu perte moo ko traumatisé ba Lamine jamono ji moom dafa jël réseau social bi daf ko waxukaay comme Nabou Dash rek. Dañoo am Nabou Dash fii, mais am nañ Nabou Dash bu góor muy Lamine Samba, xaritu
Non, mais maa xam ngeen ni Lamine Samba gor pire la. Gor pire la. Parce que man dama ànd ak moom ci des moments difficiles ci man. Des moments difficiles. Léegi la jamono neex sax ba kenn ku nekk dem sa yoonu bopp. Mais Lamine Samba bu dara musaana xew ci man, sama yaay da koy woo suba teel ni ko ngir Yàlla bu leen revue de presse sama doom. Boobu suba su ma xëyee dañ may revue de presse.
Ndeysaan.
Barke yonent Yàlla Muhammad. Sama yaay yëkkati sama loxo ni ma Lamine Samba maa la dénk déggee. Lamine Samba gor pire la. Parce que famille bu baax la bokk, ay géwél lañ, mais famille bu baax la bokk. Rakam bu góor, Ousseyn Mbaye, taawam bu jigéen man la ko tuddee Ndeye Gueye.
Ousseyn Mbaye nekkul ab kii bongo ma?
Waaw, moo bokk ak Lamine Samba, rakku Lamine Samba la.
Moo nekkoon Walfadjri.
Non, bokk la ki nekkoon Walfadjri.
Bokkul de, ki may wax nii beneen kii la.
Keneen ki moo nekk Walfadjri, moo nekkoon Walfadjri. Ousseyn Mbaye mooy bongo, mooy président des bongo man. Taaw, waaw, nee na mooy président des bongo man. Taaw man la ko tuddee, taawam bu jigéen.
Yow Ndeye Gueye mi?
Man mii toog. Kon xam nga loolu sincère na. Lamine Samba lu mu amul rek ci moom la des, mais day gore nag ba keroog.
Lamine sa papa la.
Waaw, mën nañ wax loolu.
Waaw, mag sa baay la.
Comprendre nga? Day gore ba keroog muy dee. Man xam naa loolu ci Lamine Samba. Mais des fois nga toll foo xamante ni il faut nga génn di wax pour nit ñi xam, pour ñi xamul xam.
D'accord.
Comprendre nga? Ñi xamul dañoo war di xam. Mais booy wër gor ak ku du tàllal loxoom di ñaan, jàppal Lamine Samba.
Non, moom liggéeykat la. Moom day kërti kërti, ah, day liggéey de.
Lu leer laa la wax.
Pourtant bu ko neexoon mu kal ko ci wayaan bi ndax géwél la.
Waaw, mais day liggéey nag, Lamine Samba day liggéey.
Bon, man musuma jox eeru géwél, pour vous dire vrai. Man Lamine Samba, bu ñu ma waxul woon ni géwél la, du ma xam ne géwél la. Je te jure, parce que musuma jox air boobu, daf ma jox nit koo xam ne bon, intellectuel, liggéey, jàpp sa njàmbur, après doo def yi fii kii donte ni géwél.
Lamine Samba musul dem boîte. Musul baali.
Ah, moom lu mu fay def?
Lamine Samba, jour bi ma ko ne ñëw sama soirée. Xam nga Aawam bi nag sama xarit la moom.
Lu muy def? Lu muy def?
Foofu laa daan lekkee, fa laa daan defee lépp fii Las Palmas fii. Kii ñaareel la bés safar la. Lamine Samba boo ne ko kañ dem boîte, mën ngeen cee xeex. Ñëw sama soirée tey. Wala kaay ñu baali tey suba diw day tëgg nañ dem, mën ngeen cee xeex.
Ndeysaan.
Nit moom lu mu metti metti rek waxal ko li nga ko xamal. Du dëgg. Mais moom ndeysaan nañ ko ñaanal tamit. Ah, ubbi na kii bu bees, xaw ma Jogante TV.
Waaw.
Man su ma sañoon daal, man ce que je voulais mu waxtaan ak waa TFM. Waa TFM tam nañ téye seen éléments yi. Njaga, bu dee yaa ngi may dégg, tu es notre frère, yow moom da nga baax. Buba, bu dee yaa ngi may dégg, tu es notre frère, da nga baax. Birane sama rakk ji, sama xarit bi, bu dee yaa ngi may dégg. Lamine Samba, Malick Thiandoum, mën ngeen leen a boole ci benn plateau ñuy def émission, day neex.
Waaw, plateau bi toj na de.
Malal football lay def, nay def football.
Waaw, Malal laa gëj a dégg.
Non, Malal moom après lamb ji moom moo ci nekk, mais Malal football lay def, nañ ko bàyyi mu def football.
Malal maîtriser wul làmb ci de. Ci li ma yaakaar.
Ah, jàmbaar la de.
Non, Malal man buy reporter football sama xol bi day sedd guy.
Waaw, moom koy da koy yëg
Parce que lim ciy def kenn du ko ci def.
moom it beneen keneen la leneen.
Waaw, nañ jël seen éléments yi ñu teg leen waay.
Di leen mettre au frigo nii rek
Ah, nañ jël éléments yi TFM.
mel ni ay jën.
Yéen télé bu mag ngeen, du ngeen télé bu ndaw de, bu mag ngeen. Du ngeen bu ndaw de, bu mag ngeen. Jël leen seen éléments yi teg leen.
Damay tooñ, damay tooñ rek nag, bu leen ma yóbbu fenn nag, damay tooñ.
Ah.
Même maître Fall sànq dama ko doon tooñ rek, man tooñ laa fi nekk tey. Waaw, ndax dañoo nekk ci safar nag, dañuy bëggee Ousmane kii nu mu tudd, Ousmane Dembélé jégal Jumboori. Waaw,
Waaw.
vous avez la parole.
Waaw, xam nga man Aline, Lamine, ni ma ko jàngatee,
Samb. Waaw.
bu dee waxtaan wax dëgg ca la. Xam nga bi muy jógee Walfadjri di ñëw TFM, est-ce que ñun yëgoon nañ ko?
Ñun yëgoon nañ ko, c'est-à-dire.
Ma ni bi muy jógee Walfadjri di dem TFM, ndax bi muy signé ji dafa woo Sénégal gépp ne leen maa ngi signé ji?
Waaw. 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 Déedéet.
Defu ko de.
Non, non.
Mu ñëw TFM, lu dëgg.
Waaw.
Li mu waxanteeg ay patron, est-ce que ñun yëgoon nañ ko?
Déedéet.
Yëguñu ko, du dëgg.
Waaw.
Waaw, de ça c'est ça. Bi ñu ñëwee mu créer émission jongante, du noonu?
Waaw.
Dañ ni kan moo mën a jox émission bi tur, du woon noonu?
Waaw.
Après nit yi di woote di joxe ay tur, du woon noonu? Ku ñuy wax Awa Gueye Laay, soxna Biram Ñing moo jox tur bi jongante.
Waa.
D'accord.
Ñu bëri, ma wax la benn affaire.
Yàlla ko Yàlla Yàlla ko Yàlla yëkkati Awa Gaye laay.
Ñu bëri xaar kooku dañ ko daan joobe ci télé yi, kenn joobeetu ko.
Ah oui.
Kaay ma wax la benn affaire rek, yaa ngi may dégloo, yaa ngi dégg. Léegi ñu bëri dañoo joxe woon ay tur, du woon noonu?
Ñëpp xam nañ loolu.
Mais Awa Gueye Laay ba mu joxee tur wi, yaa ngi dégg, automatiquement dañoo récupérer tur bi Awa Gueye Laay joxe, yaa ngi dégg, tudde ko émission bi. Loolu la laal yi.
D'accord.
Xamuñu lan la, wax ko.
Loolu non, wax maa yow de.
Wax ko, ñoo nekk ci plateau bi, wax ko.
Waaw, allez-y.
Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Awa Gueye Laay, ma wax la kan mooy Awa Gueye Laay. Da daan dimbali mbër yépp, ñu bëri moo leen daan dimbali. Ikiri faas ak ñu bëri daal, ay ku borom teraanga la, ku xam ne da daan defalaate teraanga. Mais bi ñuy wax tur bi kan moo koy joxe, bi mu joxee turam, automatiquement dañoo tànn turu Awa Gueye Laay tuddee ko émission bi.
Parce que jamono jooju moo yoroon.
C'est ça, yegsi nga. Léegi moo wax la benn affaire. Ab émission bi di dem di dem, muy neex, muy dem, muy neex, mu dem ba mu yàgg neexatul. Yaa ngi dégg? Léegi bu neexatul, xam nga ñun, xam nga lu tax ma ciy wax? Munoon naa noppi nga wax rek ma laam-lamal mu dem.
Waaw.
Waxuma damay xas Lamine wala dara, xasuma kenn. Sama jàngat rek laay def. Yaa ngi dégg? Pour wax ay dëgg.
Surtout.
Comprendre ngi ni ma la wax?
Waaw, surtout.
Awa Gueye Laay bi tuddee woon émission bi jongante. Après jongante amaat na ci ginnaaw loolu te déggatoo sax turam. Du dëgg. Dama lay wax rek, yaa ma laajaan.
Waaw, surtout. Maa laaj kay.
Yaa ngi dégg? Parce que man yii xajuma ci.
Surtout.
Comprendre nga ni mu la wax? Léegi ma wax la benn affaire. Léegi yow bu fekkente ne dañoo dem ba mu naqari, léegi ñan nga war a waxtaanal? Ndax Buuba wala Biraan wala Youssou Ndour, yaa ngi dégg, wala Njaga, est-ce que ñooñu li ñuy seq ak ñi ñu koy seqal, bu demee ba ñoom ñu gis ni neexatul ci ñoom, lu tax ñun ñu koy jot? Te Buuba wala Biraan wala Njaga wala Youssou Ndour, bu ñu jëlee nit tamit fekk xoola boo doon transférer joueur, nga jëlee joueur ci équipe di ko yóbbu ci équipe, lan ngeen di waxante? Du contrat ngeen di doxante?
Waaw.
Contrat bi da ngay génn wala génnuloo, binduñu ko ci. Waxal.
Waaye daal nu muy demee rek.
Mais su fekkante ne jafe-jafe dafa am, lu tax mënul dem wax ak ay patron? Ñun la koy wax. Lu sa yoon. Waxal.
Mais dañ koo laaj.
Ba non, xaaral rek, xaaral.
Mais mbay moo ko laaj.
Non non, xaaral ma wax la, réseaux sociaux bii dafa am benn affaire. Man nii rek su ma ñëwoon Feeling Dakar, Xam nga Feeling Dakar bi ma fi madame Diop di indi, am na lu ñu waxante. Mun naa dem ba mu yàgg man ma bëgg leen indil beneen problème. Suñ ko nanguwul rek damay jël réseaux sociaux bi comme man ñëpp a may soxla, ma bëgg a utiliser loolu. Du ma ko def. Bi may jël ndax dañoo waxante fii. Déedéet, dama koy taaj mu taaj. Bu dee Bamba mun na toog ñu waxtaan, ma ne lii la, su sottiwul ma dem waxi leneen, mais pas lii.
Mais boobu problème amul, dara amul, bu problème amee da nga koy weer nit ñi gis ko mën la cee dimbali.
Non non, mais waa kaa mi wax la dara, yaa ngi génn, waa xaara tuuti, yaa ngi génn.
Waaw.
Mais kii ah naka nan maska gel bi, awa maska nu mu tudd?
Non, Rokhaya Maska.
Rokhaya Maska. Rokhaya Maska. Léegi Rokhaya Maska boo sekkanteeg moom relation mbaa nga sekkanteeg moom ay mbaax ba sa xol yow attan 17 millions nga jox ko ko, kon sori ngeen. Aliou, koo mën a yëkkati 3 millions, sori ngeen yéen ñaar.
Mais jabaru xaritam la, non?
Waa non, xaara man sama jabar, man sama jabar su ñëwoon si yow, xam yow du sama xarit nga, waxal.
Waaw, allez-y. Waaw.
Mais ñun ñaar ñoo gën a seq relation, sama jabar ak sa jabar.
May ñu.
Am na wala amut? Lé ndax sama jabar ni nga mel ak moom, Aliou, bu ñëwoon suba suba ne la 17 millions di nga ko jox? Waxal. C'est que dama ni mun nañoo xaritoo ñun ñaar, mais fi ngay dem ba yow ak sama jabar ngeen yegg fenn fi ci xaritoo laa wax, ba ngeen di seqalante yéen ñaar.
D'accord, je comprends.
Du dëgg?
Waaw.
Am na wala amut? Kon léegi yow boo ñëwee ci biir nit yi, soo ñëwee ci nit ñi bëgg a dénoncer kooku ba tey loolu doxul.
Waaw.
Dama laa wax ne Lamine su fekkante ne Lamine su fekkante ne xoola ñun man bee paase, dama laa wax qualité yi ne ci moom, am na way gu ñu xamoon ci moom, yaa ngi dégg? Mais sortie bii paase, ah man jàpp ma ni ku way dëgg di nga ko def.
Ah.
Waaw, non, déedéet de Aliou, parce que gis nga awa maskaak yooyu noonu ci communication bi du yooyu.
Waaw.
Xam nga lan la? Dama doon génn, génnatuma, ma ñëw toog ak yéen waxtaan ne leen ah man kat da ngeen ma joxoon émission, émission bi doxatul, ñu ne waa, ma ne leen lii ak lii, ñu waxtaan ndànk moom moroomam yi, parce que Lamine Samba ñun ñii buñ ko gisee ci làmb dañuy kontaan. Balaa làmba neex nga gis Lamine Samb, gis Buur Géwël, gis kii, gis naka Bekaay Mbay, yaa ngi dégg, gis Iba Kane, ñooñu ñooy taaru làmb. Xam nga loolu? Kon Lamine dafa bokk ci làmb. Ñun ñii ñaanuñu Yàlla mukk Lamine Samb di suux, mais bu fekkante ni dama doon am conseil, may conseil Lamine Samb, damay ñëw ne leen am naa télé nangam, Jongante TV, dama bëgg ngeen karma fa defi affaire am.
Waaw.
Waaw, loolu la def.
Loolu lay def nii, non?
Non lool, mais communication bi génn, xanaa Aliou dégguloo ma?
Waaw, xam naa li ngay wax, mais moom.
Danga ma waaw. Waaw, mais lii nii, xam nga lii nii leneen li laa wax de, su doon man la du ci xaj.
Waaw. Mais problème bii mu wax nii, bi mu souligné, yow bu la nit ameeloon benn affaire nga topp ko, topp ko lu yàgg joxu la, amoo ci benn résultat, bu laajee nga weer ko, danga koy weer.
Non, dama ni loolu moom la, mais Lamine Samb, ma wax la benn affaire, da dul nit ku ndaw. Xam nga tey làmb, ma wax la ci benn affaire. Làmb dafa am ay affaire yu garaaw yu ne ci biir, Aliou, yaa ngi dégg? Bu xam nga tey demoon nañ fi ay temps, yaa ngi dégg, ba ñu nekk ci média bi naan lii laa affaire yooyu am na communicateur, xaw ma nan communicateur u làmb boo xam ni
Waaw.
Communicateur kenn waxu la communicateur.
làmb, waa làmb boo xam ni doomam dafa dem vacances yi ci benn kër mbër affaire bi. Xoola Aliou, kaa ma la dara, suñuy waxtaan, yaa ngi may dégg,
Merci professeur. Waaw. Maa lay dégg bu baax.
yaa ngi may dégg, suñuy waxtaan.
Waaw. Waaw.
Xoola man fulla laa lay wax nii.
Ah waa, ku fi waxul fu la yaa juum rek ñu gàgg, yaa gàgg rek ñu gàgganti la rek, loolu yaa ko
Non, non, yow da ngay ruube de, da ngay waa non, loolu baax na, man dégguma français nag, wax naa la ko, yaa ngi dégg, waaw, ok.
Professeur, waaw, professeur Ndeye Gueye la garaaw daa nañ.
Léegi mais dama lay wax ne la ak xoola nit buy ubbeeti dara nga ñëw ubbi ko ak pat te yeneen yi bañ ci bokk, parce que TFM damaa gis ñu bëri buñ génnee, yaa ngi dégg, day demee noonu.
Waaw. Waaw.
Xoola TFM am na ko fa nekkoon xuloo xuloo benn ci plateau.
parce que kan la jox 5 millions?
Déglu ma, xoola wuy ma,
Waaw, maa lay dégg.
am na ku nekkoon TFM xuloo ci plateau, ñu dàq ko ci plateau bi, génnatul ci télé bi. Ñoom ñii ñëpp ñi ngi fa woon te kaasaluñ sax kooku. Waaw, Kon tey ku sa ay ñëw neel pat te romb ñu nii.
Gardel pat.
Loolu laa bëgg ñu koy def. Xoola, TFM du kër, nekkul poste boo xam ni nit day toog di continuer. Ñoom tamit xam nga lan la, télé ku koy apporteel dara rek lay jël. Muy nii nii Jumboor yi nii, Ndeye Gueye nii, yow du dëgg. Jumboor bu demee ba apporteetul Feeling Dakar dara, ndax Feeling Dakar da ko fiy teg noonu rek? Munul nekk. Affaire bi du kër ba télé, du kër baayu kenn, ñëpp a fa xaj. Yaa ngi dégg?
Kuy liggéey rek.
Waaw, mais lu ma bëgg mooy ñii bàyyee TFM, am na ñu fa daan am problème. Kenn ku si nekk nit am na fa problème, nga mën koo kaasal, kaasaloo ko. Boo demee ba sa tuur génn, damaa bëgg nga romb ñu nii te nga noppi.
Romb te ne pat.
Waaw.
Waaw, baax na ci de.
Parce que contrat bi yow xoola tamit, booy man boo ma doon jël tey Aliou, ah, dinaa la wan fulla, dinaa la wan fayda. Parce que tey man damay wax nii rek, mais saa bu ma ñëwee di def émission, da nga may gis damay noppi, jàpp suma njàmbur, du ma nekk di lëf la fi de. Mais su ma toogee lii tàkk lii ngeen ma fi indee, damay wax. Su ma paree wane naa fulla ak fayda, dem su ma yoon. Mais boo plateau bu ñi siy toog ñu bëri di def seen affaire yooyu noonu, yaa ngi dégg? Ah, yooyu noonu boo koy def nag, wax dëgg Yàlla, buñ la ko defee, mais jaru ko daal.
Mun la metti daal.
Man loolu laa bëgg quoi, parce que ñiy génn TFM yëpp dañuy génn def ay sortie, génn def sortie, génn def sortie, dafa bëgg a bëri. Teggi nañ la Aliou. Waxa rek. Xanaa bi feneen amul.
Man damay ragal sax TFM, Yàlla bu leen cat topp. Ah, damaa xam ne coow lu nañu dugal leen ci ñoom itam.
Man daal yaa ma doon liggéeyloo, liggéeyloo tooma.
Waaw.
Damay toog ak patron bi, waxtaan ak moom, jeex na. Waaw, jeex na. Waaw, mais du ma toog fii ñu ne ma dugg ci. Waaw.
Indéterminé.
Dafa naa TFM moom.
Moom amul droit, amul droit bàyyi. Ñoom itam buñ ko dàqee dañ koy jox. Kenn ku ci nekk am nga fu la contrat bi tënk. Donc c'est ça le problème ci Lamine Samba ak waa TFM donc.
Gis nañ fi ko xam ne nii, gis nga ba mu tëbee bàyyi.
Saison bi da nga koo fay dégg.
Da ba mu tëbee bàyyi, dama ne la kii deful xalaat. Bu doon man la damay lëmbe bañ ne ma acca. Mais jekki-jekki di liggéey fenn bay waaj a retraité, la nga defoon munoo koo defaat te bawoo nga tëb ni pëccët ba, yaa ngi dégg, gedd. Loolu moom kenn du ko def. Mais TFM noonu ñu koy def noonu, même bu dee TFM ak lu mu ci munti doon, askan bi am na ñu ko bëgg. Te secret biir néeg, secret warut a toj daal. Télé dafa am ay normes.
Moo tax man la Yàlla bu ca cat dugg sax.
Waaw.
Loolu laay laaj sax.
Kon ñëwal.
Waa di nañ dem ci beneen cas à part cas wu kooku. Dañuy dem Mauritanie fekk fa le Faramareen Wally Ballago Seck. Moom yamatul rek ci def concert bàyyi, mais dafa def benn geste boo xam ne.
Defati.
Waaw, on peut dire ça, on peut dire que ni dafa defati. Donc à part concert bi mu fa def, muy concert bu am solo boo xam ne Mauritanie yëpp kontaan nañ ci moom. Pour représenter dignement Sénégal, dafa yëkkati xaalis bu takku jox ko jeune artiste mauritanien yi nekkoon foofu, ne leen maa leen ko jox, jaarale ko ci promotrice su événement bi, ne ko produire leen, dimbali leen pour ñu mën a bokk ci rang bi. Maanaam lu toll ci 5 million la yëkkati jox leen ko. Élément bi doon naa ko seetaan sànq, mais dama xamul ndax sama régisseur bi dina ko mën a amam déet. Donc loolu la Wally defaat, muy beneen geste boo xam ne Sénégal la ko daan def, bi yoon hors Sénégal la ko daan def. Am naa xarit boo xam ne mu ngi.